Beneen ambulance moo leen yóbbu, comment dirais-je, kii principal. Bi ñu nekkee principal, man maa demoon SAMU, maag beneen kii collègue maire. Bi ñu demee gisante ak waa SAMU, ñu ne ñu dañ ko war a opérer d'urgence, dañ ko yóbbu Fann. Le temps que ñu ñuy toppatoo pour yóbbu ko Fann, ñu ne est-ce que bu demee dina am place? Nañ ko mën nañ ko. Ma ne leen est-ce que mën nañ ko opérer fii? Ñu ne mën nañ ko. Ñu jël tous les engagements, amul lu ñuy wax dara amu si. Bamba Fall recruté wul ay nervi. Man mi conseil municipal, parce que man bu muy affaire bi am, sama néeg la ma fekk. Sama doom actuellement ne muy tëdd, dañ ko ci la bokk, dañ ko dóor. Ay agent maire yi ñoo nekk maire yi, nekk seen maire yi, ñu fekkee leen foofu, bugg leen toroxal kese. Ñun affaire Mame Mbaye Niang suñu yoon nekku si. Mame Mbaye Niang bokkuñu benn camp. Waaw, Mame Mbaye Niang ak Sonko, lan la ci Bamba Fall def? Yoonam nekku si. Bamba Fall moo tax préparé wul dara. Ñun dañu toog rek, ñu fekk suñu kaw. Waaw, képp koo xam ne nag dóor nañ la, légitime défense nga nekkoon. Waaw, man mii sama doom fële la principal la yeewoo la re waaw.
Facture ma ngi nii sax.
Principal booy mat nañu 20 personnes, dañ leen attaqué, dóor leen. Képp ku wax nag loo xam ne waroo ko wax, di nga toog jaax Yàlla benn bés. Man sama néeg laa toog di seetaan télé, dégg waa Walfadjri ne Bamba Fall dafa recruter ay waa ji sax téléphone la yor nii di wax ak kooku sur le terrain. Mu ne dañu jël ay nervi indi ko fi. Nervi amu fi. Booy yi ngeen gis yi yëpp, ñoom ñoo nekk ci mairie bi di fa liggéey. Ci laa génne na ibbi néegu papi ne ana ani papi? Ñu ne ma papi dem na mairie. Waaw.
Moom caméraman.
Moom mooy caméramanu Medina TV.
Medina TV. Ñoom ñëpp seen reçu yaa ngi, paiement yi.
Moom ambulance moo ko évacué fële la xippee.
ci ñii di wax ne kenn
Waaw, yi ñuy wax yëpp dara amu si. Maa ngi leen di sant nag, fu mu nekk dañoo xaw a mer, mais lépp lu ñuy wax na leer. Sonko, suñu yoon nekkul ci Sonko, suñu yoon nekkul ci Mame Mbaye Niang. Waaw, ñun Bamba Fall la ñu àndal, Bamba Fall la ñu àndal, duñ ko nëbb. Waaw, donc Bamba Fall nag préparé wul dara pour songu kenn, muy ci mairie bi, muy police. Police sax ñëwul taxaw ci kanamu mairie. Waaw, booy yi nga xam ne ñoo fa doon liggéey nag, ñoom dinañ kii seen bakkan. Ay xeer la leen sànni, xeer, c'est ça.
Xeer ko def.
Fu nekk di wax
ay wax ci affaire paiement yi, ah. Loolu wax ju yàqu la, parce que ñun ñii gis nga nii mu ngi nii, nii kenn du si nervi. Ñii ñëpp doomu Medina lañu. Ñoom papi ñi muy wax, ñoom ñëpp, képp koo xam ne dem nañu hôpital, bañ nañ ba xaalis bi ñun ñii ñoo ko yoroon. Man maa nekkoon ci benn hôpital bi, am keneen ku nekk ci beneen hôpital. Problème mu paiement amul. Tey maa ngi seet enveloppe bi nga xam ne moom la ñu fay suma, maanaam defewuñu woon foofu kii bi sax, beneen clinique la ñu affecté pour ñu def ko fa. Caution 400 et quelques mille la ñu laaj, te caution boobu mi ngi si ñoom, reçu bi mi ngi suñu loxo. Bu ñu paree iso dinaa ko jéem a photo yónnee la ko, ngeen partagé ko. Loolu wax ju yàqu la, wax naa ko léegi ci géew bi. Bamba Fall du kuy ñàkk taxawu nitam. Tey boo gisee xale bi gaañu, bi ñu ñëwee si dëj bi, papaam daf ne ko dëj bi ki sa doom moo dee, sama yoon nekku si, sa doom la, mbaay naa ko sa loxo. Ñuy wax rek opinion internationale ak ñëpp, lii wàññiwul dara ci jéegoy Médina, taxul waa Médina dellu ginnaaw. Tey la waalo gën a aay. Olof nag nee na li si kanam rawulu bët, te mbéjub kanam borom moo koy fajal bopp. Foofu rek laa yem, jërëjëf.
Mi ngi noonu Ali, dañuy rek continuer. Gis naa fi nag.
Maa ngi lancé direct. Commencé waat, téye ko lancé naa direct.
Problème yi nga xam ne amoon na démb fii ci buntu mairie bi tey, naka rek nga mën a jàngatee situation bi?
Waaw, di wax ak xol bu fees quoi. Toutefois ñëpp xamoon nañu fu ma féete woon ci man. Comme li gars yi wax rek léegi, bu nekkoon nervi la, xanaa man mii nervi la, parce que man maa ngi foofu taxaw di défendre sama maire. Li ñuy wax ci ne loolu dara amu ci. Aussi tam di leen leeralal leen, am na loo xam ne gars yi duñ ko fàtte wax. Extra santé bi ñu ko yóbbu woon, ñoom boo ñëwee duñ naan la ndax Sonko nga bokk. Bu nekkee ci Sonko nga bokk ñu jël, bu nekkee feneen nga bokk ñu bàyyi la noonu. Loolu aussi gars yi duñ ko fàtte wax, ko fàtte, il faut ñu leeral ko. Loolu moo dul benn yoon, loolu moo dul benn yoon. Parce que yaakaar Sami la ñu wax, Sami la ñu wax, parce que bu ko fa yóbboo nee nañu Sonko dafa fay lépp, xam ku dul Sonko moom la ñuy jël ba pare. Donc mën na am li tax mu dem, loolu ci la bokk, lenteur boobu ci la bokk. Di wax ñi fa nekkoon démb ñëpp ay doomu Médina lañu. Doudou Fall ku ko xam-xam ni Bamba Fall la. Doudou Fall nitu Bamba Fall la. Doudou Fall dafa bokk ci Bamba Fall. Man de mën naa ne Doudou Fall, balaa Bamba Fall dema élément bu mel ni Doudou Fall dina metti lool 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 lool.
Mooy directeur terrain bi, terrain Jaraaf.
Mooy directeur terrain Jaraaf.
Mooy Yore télévision bi.
yor télévision.
Suñu seen naataangoo la. Yaa ngi koy wax léegi, seen naataangoo la. Kooku du nervi. Di wax tamit waa Walfadjri, li am démb yëpp ñoom la. Li am démb yëpp ñoom la. Di woote naan ay nervi la Bamba Fall teg foofu. Amul dara. Man maa ngi nii pas là te dama demoon taxaw pour défendre sa mère. Est-ce que man nervi la? Est-ce que nervi la? Damay défendre sama mairie. Te loolu doomu Médina yow def démb. Donc dañuy nit ñi nañ médias yi nañuy xam lu ñuy wax. Li fi am yëpp démb, man Walfadjri dama leen di blâmer. Xol bi nag fees na, dara mënu wax, parce que boo waxee sax nga wax leen lu ëpp ëpp di jamale kàddu yi fi rek. Kontaan nañ trop ci yéen quoi.
Merci beaucoup.
Jërëjëf, ñu
Nekk koo xam ne mën nañ nekk koo di xarit bu Doudou Fall doon ànd ak moom béyti affaire yi tiis na loolu, nan nga jàngatee?
Bismillahi rahmaani rahim. Maa ngi nuyu ñëpp, di wax inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Affaire yi métti na trop, tiis na quoi vraiment, parce que tey ñëpp xamoon nañ Doudou fu mu toll ci man quoi. Parce que Doudou, damay njëkk a wax si ASC bi quoi, ASC Deggo. Man maay président ASC Deggo, Doudou Fall mooy trésorier ASC Deggo. Doudou Fall heure bu nekk yee naa ko, heure bu ne ñëpp xam nañ sama relation moom quoi. Am naa nag lu ma métti trop trop trop, mais dañ koy bàyyi lépp nag si loxo Yàlla, parce que comme Yàlla dafa nekk kul nafsin zaa'iqatul mawt rek, parce que bu mas dund rek dina mas dee. Mais vraiment métti na trop, xaw ma sax lu may wax, parce que sama xol dafa fees quoi, mënu ma wax, parce que lii ku ma ko waxoon du ma ko gëm quoi, parce que man déjà man maa ngi woon foofu démb. Mais gis nga Sénégal, ah, nan def très attention quoi, parce que tey am na loo xam ne nii mi ngi am ñu koy balbalal, wallahi fu mu jëm dana rey ñëpp. Parce que tey man dama toog dégg ñu naan ay nervi ñoo la Bamba Fall recruter. Man maa ngi fa woon démb, barke Seydina Mouhamed. Man bàyyi laay te conseil municipal laa man. Billahi wallahi taala amul nervi. Ay boy Médina, ay agent maire yi ñoo fa nekkoon di défendre seen gox. C'est-à-dire tey bu fekkee nag yow da nga toog sa télé di wax lu la wóorul te dara du la si fekk, kon fan si ban dëkk la ne, si ban dëkk yow da ngay toog sa télé nga ne Bamba Fall ay nervi la àndal. Waaw, mais léegi yow nervi yooyu, bu fekkee ni yow, bu fekkee kooku waxu woon loolu, est-ce que booy dina ñëw foofu di attaquer? Am na loo xam ñoom am na si part de responsabilité bu rëy rëy rëy. Te wallahi barke Rasulullah, ko yaakaar ne yow doo dee, billahi yaa ngi nax sa bopp. Gars yi ëllëg am na de, dee dafa am, te yaa ngi waxal nit di ko sosal ba nu rey ko, billahi yow complice nga. Beneen bi mooy waa Sami municipal. Gis nga am na loo xam ne dafa ñaaw sax, parce que tey bu dee yow da nga waat ne da nga yow da nga ñëw pour def kaaraange nit, yow nan la nit ñi koy indee nga koy négliger? Négligence bi mooy du fa démb lañ ko yóbbu, démb waroon ñu yow ñu jël scanner bi def nañ ko depuis démb, nga ne war nañ ko opérer. Waaw, yow lu tax nga opérer ko ba pare dañuy indi nga naan fan la bokk? Waaye léegi yow la fan la? Mais bu fekkee sax, bu fekkee man sama structure la maa ko moom, sama clinique la maa ko moom, Sonko laa àndal, waruma yam, dama war a yemale Sonko ñëpp, parce que dama waat ne bu nit ñëwee dama koy sauver. Am na loo xam dafa ñaaw nag quoi. Man tam beneen bi si yéen laa koy adressé quoi, surtout les sites, ngir Yàlla war a sóor. Am na loo xam ne billahi defarul de, day yàq. Parce que tey man dama am lu ma metti, ku nekk di ma woo naa man te afam benn nervi bu gaañu. Man Doudou Fall maa ko yar, xam naa Doudou Fall bu baax a baax a baax.
Ci même ASC.
ASC bi, ASC Déggo, loolu wax naa ko sànq, ASC Déggo amul lu mu deful. Fu ne ànd ne ko maax moom fu ne. Man 2018 ba léegi maay président ASC Déggo, mais moom mooy trésorier. Def tey su ma sooy kan tey pour ma décaisser sax pour dem jëli xaalis mënu ma ko, parce que moom moo doon signé, maa moom ñoo doon signé. Xam nga loolu dafa metti. Tey benn xale bu ndaw boo xam ne nii, ah, di mais vraiment maa ngi masawu ñëpp, parce que déjà su ma waxee sax mun naa wax lu ëpp. Maa ngi masawu ASC Déggo bi yëpp, di masawu maire, surtout maire du Fall. Man ADT laa bokk, ana defar cër yi. Tey bu ñu demee ba am accrochement ak maire, moom ak Saliou Ndiaye dañ si joué rôle bu rëy rëy rëy, moom Saliou Ndiaye.
Parce que tey bu ñu demee ba am lu mu jege maire rek, am na lu si rëy, xam nga, am na lu mu si joué quoi. Vraiment di ko jaale waa Médina bi yëpp, parce que tey man xam naa ni Doudou Fall nu mu meloon ndax Médina bi yëpp, ñëpp la amaloon jàmm, tout le monde. Kon ñun ñoo ñàkk quoi. Maa ngi koy jaal ASC bi, di ko jaal waa Médina bi yëpp quoi, vraiment.
Balaa ngaa tëj ko, ginnaaw bi ngeen ko yóbbee fi nga xamante ni moo di Sami, biñ leen laajee fan la bokk, bi ngeen ko ne ci Bamba Fall la bokk wala ci keneen, dañoo wax ko ne duñ ko laal wala?
Non, waxuma duñ ko laal, c'est-à-dire xam nga tey médecin yow nan lay indi nga naa fa la bokk? Kon yow juboo si la, yow bëggoo si lu baax, sa métier la. Day mel ni tey ma indi koon feneen rek, man ku nekk man tey sama client dina ñëw ma naan kaan yow fa nga bokk. Mais nan woon dëgg, nan la nit di ñëwee si hôpital nga naan kaan wala clinique nga naan kaan fan nga bokk? Déjà loolu sax c'est inadmissible. Am na loo xam dafa ñaaw, dafa ñaaw, dafa ñaaw. Parce que tey je vous dis une chose, ah, gis nga ñu ngi bal loo xam ne nii, billaahi wallaahi taala, mën na fi indi affaire bu garaaw, wallahi barke rasulaay. Parce que tey am na loo xam ne nii bu fekkee am na, dañ koy sant Yàlla, parce que peut-être ñun ñooy sonn rek. Tey du Fall tey bu ñu ko sànni woon xeer sax, tey bis bi du ko weesu, parce que ba muy judd la Yàlla dundam la bindoon kañ lay daan, mais dafa am fu mu ko jaarale comment ma. Mais lépp na rafet rek, c'est-à-dire booy wax, avant ngay wax, xamal li ngay wax. Parce que tey yow mënoo yow pour yow pour jaay sa pour am ay vues, dafa jar ngay wax lu dul dëgg. Après ëllëg yaa koy lay wax Yàlla. C'est non, c'est grave quoi, billaahi. Maa ngi jégalu ñëpp ah.
Te ñu dee Baba Abdou Thioub.
Waaw, Baba, gars yi wax.
Parce que yow Municipal, yow xaritu Doudou Fall.
conseiller municipal.